Boy Niang numéro 1.
Boy Niang bi dëkkoon Thiès.
Bi dëkk Thiès, maa tëgg Maa tëgg carrière am ba mu jeex.
Bi dëkk Thiès.
Mansour Diop, maa tëgg carrière am ba mu jeex. Dégol noonu. Balla Beye.
Déggool Papa déggool papa.
Bàyyi Pap, bàyyi Boy Niang.
Boy Niang, waaw.
Balla Beye numéro 2 mi, maa tëgg carrière am.
Ba Boy numéro 2.
Balla Beye numéro 2 mi. Ba pare nag, keroog bu ma tëggalee Ndiaga Diop laa dama galani na bàyyi naa tëgg.
Sax nga bàyyi tëgg?
Yor Micro central 30 ans, maag Ipo Ngari 30 ans lañ yor micro central, 30 at. Alioune Sarr, bi muy ñëw ci làmb ji, fi la ñu fekk. Gaston, bi muy ñëw ci làmb ji, fi la ñu fekk. Luc Nicole, promoteur bu fi ne rek ci biir làmb nga ñu fekk. Moo tax keroog ba ñu président de la République dalalee, dama ne ko: "Monsieur le président."
Macky Sall wala?
Waaw, Macky Sall mii bi mu ñu dalalee bu yàggul. Bañ ma joxee kàddu, dama ne ko: "Monsieur le président." Mu ne ma ne ko: "Ginnaaw maam góor gi Ndiaye mu le toog, ku fi nekk ci làmb rek ñoo la jiitu ci làmb. Mais làmb defaluñu dara. Mais tey, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, lépp buñ ma xamee ci biir làmb ak bu ma nekkee ci biir làmb, grâce à Pape Diop, le champion d'Afrique, parce que bu nekkul woon champion, Kenn du ma xam."
kenn du la xam. Dëgg la.
Waaw, mi ngi noonu.
Léegi nga def fa loolu, perce fa lu baree bari, ñu jël la jox li nga xam ne rek moom moo di micro central bi.
Waaw, micro central nag.
Après bi nga bàyyee li nga xam ne rek moom moo di
Micro central nag, ki ma ko def ginnaaw Yàlla ak yonent bi mooy Gaston Mbengue.
Gaston Mbengue.
Moo ma def micro central parce que dañu nekk 7FM. Man, Thierno Ndiaye, ñu yàgg fa lool, gar mi ñëw fekk ñu fa. Gaston daal ne: "Man dama bëgg micro central." Thierno Ndiaye ne ko: "Jëlal, jëlal ñoxo." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Jëlal ñoxo." Ci la ma Gaston defee micro central. Kon Souley ak Sargaan Tabaski Fambooj ak Xaali Fambooj, yal na Yàlla fëgg boppam.
Allahumma
Mais lépp lu ko waroon sama diggante ak moom, wax dëgg-dëgg Yàlla def na ko. Waaw, mosuma yoreel dara.
Moom Gaston
Lu mu wax dama di nga dafa naqari deret ba du yoreel kenn dara. Heure bu lamb tasee, li ko war sama diggante ak moom daf koy def. Noonu la ku ma fekk ci biir lamb ji itam dala naan, même Ipo Ngari mi da ko naan toppal ci ginnaaw ñoom.
Voilà, léegi sa digganteeg Ipo Ngari, fan ngeen xamante yéen ñaar ba yéen ñaar ku ne seen duo bi yàgg lool te seere?
Ipo Ngari dafay sama mbokk. Waaw, bien que du géwél.
Ipo Ngari
ñeeño la. Ipo Ngari tëgg la.
Turam nan la?
Waaye yaayam.
Turam nan la?
Njaga Jong.
Njaga Jong.
Njaga Jong la tudd.
Naan ko Ipo.
Waaw, ñu naan ko Ipo Ngari. Maamam ñanga mi jur ndiku wadd yaayam ak Maada Ñang mi nga xam ne moo indi sama yaay Ndakaaru, ñoo bokk benn baay.
Ah.
Waaw, rue 7 laa juddoo, màggee rue 11, maa ngi juddoo ci biir kër yaa Maada Ñang. Ipo Ngari mage naa ko 4 ans. Su ma ñëwee arène sénégalaise, moom aar daf ko yàgg, dafa yàgg bëgg aar.
Moom Ipo Ngari.
Noonu ñuy dugg commencé lamb randaan randaan jooju la jëkk di ci jàng tëgg, moom Ismaïla. Waa Ismaïla Faye, ba ñu miir nag ci tëgg nag. Mbaye Guèye bi maam góor gi bi moom Boy Naar Fall la daan àndal. Ipo Ngari, Boy Naar moo doon magam, moo doon nijaayam, moo doon lépp. Dafa takkoon Boy Naar moo booy làmb. Léegi nag bi Mbaye Guèye génnee, fekk maam góor gi mi ngi ci biir làmb ji. Mbaye Guèye génn, mu topp Mbaye Guèye. Mbaye Guèye nag daal di ne Ismaïla mii ak Ipo Ngari mi, dama leen di jël ñu di ma tuusal. Loolu ñoom ñoo daan tuusal Mbaye Guèye. Man may tuusal Pape Diop. Waa xamante boobu nag ñu xamante ak mbokk gi ñu nekk, bu ma demee, bu ñu àndee dem seen kër, yaayam da ko naan: "Xam nga li nga bokk ak ñoo ko bàyyi mi." Toujours yandi ko war yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal.
Allahumma amin.
Loolu lay wax toujours Ipo Ngari.
Ndeysaan.
Kon Ipo Ngari ànd nañu plus de 55 ans, ëpp na ko.
Ndeysaan, muy sa xarit.
Ànd nañu plus de 55 ans. Benn waaye dafa ma ne: "Mais ñoxoon Ipo ni mu tàngee, nan ngeen mën a ànde?" Ma ne ko: "Non, ànduma ak moom ci jikkoom. Dama ànd ak moom ci sama jikko."
Dëgg la.
Waaw, loolu laa ànd ak Ipo.
Ci jikko.
Dama ànd ak moom. Nit ki boo bëggee ànd ak moom ngeen yàgg, bul ànd ak moom ci jikkoom, Da ngay ànd ak moom ci sa jikko.
Dëgg la.
Waaw. Doom ji ma ko tuddee, barki dem lañ ko rey ci événement yi.
Sa doom?
Il a 42 ans, fii lañ ko daje, fii ci biir kër gi.
Sa doom?
Waaw, ci keroog bi ñu toj Auchan Pikine bi lañ ko dóor, ma yóbbu ko Fann, 4 jours la fa def, génn àdduna. Fii lañ ko daje bu yàggul rek.
Wax ni.
Moom laa tuddee Hippo, il a 42 ans.
Ko Yàlla yërëm.
Mais moo tax Hippo, sama diggante ak moom, boolewu ma ak boppam, boolewu ma ko ak sama bopp. Mag ñee ñu boole.
Waaw, kilifa moo leen boole.
On est des parents. Muy sama gaañ nag.
Waaw, loolu Yàlla def na ko.
Gis nga, doomu aadama, bu fekkee ne Yàlla daf leen a boole te nga bëgg ngeen yàgg, bul ko jàppee jikkoom, da nga koy jàppe si jikko.
Dëgg la.
Loolu laa àndee.
Nga jóge ci loolu, dugg ci tëgg mi, dugg ci li nga xam ne rek moom moo di micro central, ñu nga yore ko. Ñu gis ni Ibou Ndiaye Niokhobaye mi ngi ci rajo yu ne. Jaar yan jaar sa jaar jaar ci rajo yi, ban ak ban rajo nga jaar, ban yan ak yan?
Waaw, xam nga 7FM, bi ko Youssou Ndour ubbee, daf ko bokk ak Bara Tall ak Cheikh Tall Dioum. Ñoom ñett ñoo ubbi FM Sénégal.
Sept.
7FM.
Waaw.
Mu nekk ca Sandaga. Man Thierno Ndiaye, keroog bi jabaram gaañoon ndey mbub la ñu toog ca dëj ba, la ñu Mbaye Gueye Faye fekk ñu toog, mu daal ne père, ma ne ko ah, mu daal ne Youssou Ndour day waaj a ubbi benn rajo privé, mais yow ak Thierno Ndiaye mi soxla nañ leen ngeen di def làmb ji. Ma ne ko y a pas de problème. Léegi bi dëj bi passé, ñu wooñu daal di wax ak Thierno Ndiaye, wax ak man aussi. Bi ma ñëwee wax ak Adama, waaye Adama nu mu tuddati waaye?
Mu santati.
Adama moo nekkoon directeur kii, Adama Sow, Adama Sow. Voilà. Bi ma dikkee, bi ma waxee ak moom, daf ma ne waaw, comme ñu ngi essayé Thierno Ndiaye, demal toog ba ñu pare ci Thierno Ndiaye. Thierno Ndiaye def ñaari émission, Mbaye Gueye Faye woo ma, parce que boo dee wax loo xam ne ña ko fekk woon ñu ngi fi te deewuñu ba jeex, na nekk dëgg. Ndax la vérité est le verbe de Dieu. Donc disons la vérité même s'il doit nous porter préjudice.
Waaw.
Lu dëgg.
Ça c'est vrai.
Voilà. Léegi bi ma toogee ñaari fan, ñaari émission demuma, Mbaye Gueye Faye woo ma, na ma père, ma ne ko ah, mu ne man dégguma la. Ma ne ko dama dem ci Adama Sow, mu ne ma toogal ba ñu essayé Thierno Ndiaye ba pare. Fi ma ci ëllëg sa bi ma demee Pikine, ma dem ci sama rakk ji ñuy wax Mbay Taal. Mbay Taal, Wali Konte ko jur ak Baara Taal. Sama yaay dafa nekk ni, yaa Wali nekk ni, Pape Bara Tall nekk ni, ñoom lañ suul ca Ceneba.
Ndeysaan.
Ma dem, mu ne ma xanaa xamoo ne Bara Tall mooy directeur 7FM, lan moo tax liggéeyoo? Ma ne ko ak xaaral, dinaa seeti Baara. Dem ca Baara, booba Baaraa ngi dëkk fii ci wetu kër Senghor, fii ci Almadi. Ma dem fa, Baara ndeysaan daal di may gis, dugal ma ci biir, génne grand bu jox ma, génne xaalis bu bari enveloppe jox ma. Ma ne ko Baara, lii andiwu ma fi de. Mu ne ma eh grand frère, ma yaakaar ne. Ma ne ko déedéet, dama daan ñaw, su may bët dootul gis, dama daan tëgg sabar, amatuma doole ju ma tëgg sabar. Léegi ay wax rek laa dese. Ma dem nag ca rajo ba, Adama Sow na ma toogal ba Thierno Ndiaye pare. Mu daal di yëkkat téléphone am, woo Adama Sow ne ko xanaa xamoo ne Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, sama mag la, kañ lay xëy si? Mu ne ko bu subaa na ñëw.
Ah.
Barke Ahmadul Billahi, looloo ma yóbbu 7FM.
Moo tax lu amul bras long baaxul.
Man ne fa ne 7FM ba 7FM tëj. Envie FM.
Envie FM, waaw.
Ki ma fa yóbbu mooy Gaston mi. Gaston la ñu xëy. Mu daal na ma xam nga Envie FM? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma Mame Less Camara dafa la soxla. Demal 7FM. Ma ne ko fu 7FM nekk? Mu ne ma Maris. Ndeysaan, keroog ba may dem, paas sax sa yor ma ko. Ma ne ko ah waa, nu may def? Mu ne ma boo demee nga laaj Mame Less paas taxi bi. Ma jël taxi Sandaga, fay ko 1500 francs, ne ko yóbbu ma kii, mu indi ma ba ci buntu Rajo bi. Maam Les, ma yéeg, Maam Les génne 5000 jox ma, ma fay taxi bi 1500.
Ca boobu temps, ndeysaan.
Ñu delloo ma 3500, ma dikk di ko jox, mu ne ma gardel, ma garde ko. Mu ne ma man maa la soxla, dafa am ñaari émission yu mu bëgg nga defal ma ko, muy làmb ak émission bu ñuy wax Démb tax ñu naan tey. Man nag ñaata la fële daan fay? Ma ne ko ñun de dañu daan mosal rek. Mu wutal ma salaire bu baax. Keroog bi ma defee sama avant première émission, keroog bi mu xëccee trois bi, 300 000 la yëkkati jox ma, ne ma chaque fin du mois am nga fi sa salaire.